بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom mooy yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu ngeen koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Am na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Ñu dellu si ci téere bii di Almuharrar fi lxadis lil xaafid Ibn Abdilhaadi Almaqdisi rahimahullahu taala, ci buntu koor ci téere bi. Ñu taxoon ci xadis ba mu toftal ci buntu bi mu duppee woon démb ne baabun fi qiyaami shahri ramadan, buntu bi wax ci taxaw guddi weeru koor ci di ko julli, ñu tuddee qiyaam. Mu ne wa Aïchata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja laylatan min jawfi lleyl fa salla fi lmasjid wa salla rijalun bi salaatihi, fa asbaxa annaasu fataxaddathuu, fajtamaca aktharu minhum fa salla bi salaatihi, fa asbaxa annaasu fataxaddathuu, fakathura ahlu lmasjidi min alleylati althaalitha, fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa salla bi salaatihi, falamma kaanat alleylatu alraabi'a ajaza almasjidu an ahlihi xatta xaraja li salaati alsubh, falamma qada alfajra aqbala ala annaasi fatashahhad, thumma qaal: amma ba'd, fa innahu lam yaxfa calaya makaanukum, walakinni xashiitu an tufrada calaykum fatacjizuu canha. Fatuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal amru ala dalik. Muttafaqun alayhi, wa hada lafdu al-Buxaari. Mu tekki xadiis sunu yaay Aïcha ummul muminin radiyallahu taala anha, mu nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis ci weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu mujj ci guddi gi dafa génn, xaraja laylatan min jawfi leyl, mu génn néegam dem ci jàkka ja di julli, maanaam di taxawe guddi gi di ko julli. Fa salla fil masjid, bi mu taxawee di julli, aw nit ñëw di ko roy ci julli googa, topp ci ginnaawam di julli. Wa salla rijalun bi salaati. Guddi googa bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee noona, fa asbaxa annaasu fa taxaddadu, nit ñi xëy di waxtaane loolu, maanaam di nettali julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gi mu julli biig. Ñi ko yëgul woon yëg ko. Ci geneen guddi ga, fajtamaa aktharu minhum fa sallaw bi salaati. Ci deuxième guddi gi, mbooloo mu gën a takku ma julli woon guddi gu jëkk ga dajaloo jullee ndoog Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu xëyee encore, fa asbaxa annaasu fa taxaddathu, nit ñi xëy di waxtaane julli googu encore. Ña ko yëgul woon encore yëg ko ne ndekete ñaari guddee ngi nii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jiite jullit ñi ci julli naafila, maanaam weeru koor, ci xaaj bu mujj ci guddi gi, ñu tuddee qiyaam, la ñu naan ko tahajjud. Waaw, moo tax ci ñetteelu guddi gi mu ne fa kathura ahlul masjidi min al-laylati thalitha, nit ñi bari lool ca jàkka ja ci ñetteelu guddi gi. Ci beneen riwaaya, ñu fees dell ci jàkka ji. Ci beneen riwaaya, ba jàkka ji sax xawuleena attan, maanaam ci bariwaay, maanaam ñu fees dell ci jàkka ji. Fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa salla bi salaati. Ci riwaaya bi, ci ñetteelu guddi gi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn na jiite waat leen. Waaye ci ñeenteel ba, falamma kaanat al-laylatu ar-rabi'a, ci ñeenteelu guddi ga, ajaza al-masjidu an ahlihi, jàkka ji nag lott ci mën a gérer mbooloo moom, maanaam bari nañ ba xajuñu ci jàkka ji, mbooloo mi bari na ba xajatuñu ci jàkka ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yëgee loolu génnut guddi googu, génnut, waaye biir néegam la nekk ba fajar. Moo tax mu ne fii xatta xaraja li salaati subhi, la ko génne mooy julli suba ngir jiite leen fajar, moo tax mu génn. Mu ne fa lamma qada al fajra, bi mu leen jiitee fajar farata ba noppi, aqbala ala nnaas fa tashahhad, ci la wëlbatikoo nag jàkkaarloog nit ñi, daldi wax baati seede yi, te mooy la mu aadoo woon saa su daan wax di ko jiital ci waxam ci inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ba yegg ci ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Loolu tax ñu tuddee ko at-tashahhud. Loolu mooy fa tashahhada, mu sant Borom bi tabaraka wa taala, kañ ko, seedeel ko lii di ak wéet ci jaamu guñ ko war a jaamu, daal di wax nit ñi ne leen thumma qaal amma baad. Amma baad it nekk baat boo xam ne daka daan wax ci waxam, maanaam bu jiitalee laltaay ci sant Yàlla subhanahu wa taala ak kañ ko, ne leen gannaaw lool, amma baad, gannaaw lool, fa innahu lam yaxfa alayya makaanukum, biig day ni ngeen meloon ci jàkka ji umpuma woon, yëg naa ko, walakinni xashiitu an tufrada alaykum, waaye nag li ma doon bañ rek mooy ñu farataal ko ci yéen, maanaam qiyaamu Ramadan, di taxawee koor di ko julli, Borom bi tabaraka wa taala farataal ko ci yéen ci seenu xër, maanaam xër na ngeen ci xëree tax ñu farataal ko ci yéen, fa taajizu anha, te bu boobaa di ngeen ci lot, dina mett. Bu fekkoon farata la, maanaam bu fekkoon Borom bi tabaraka wa taala dafa farataal ci koor saa su ne ñuy qiyaam, nekkul sunna waaye farata la, Ñuy jóg ci guddi gi di ko julli, ci koor la bokk. Bu doon farata la dina diis. Te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon arrauf arrahim bi ummatihi alayhi salaatu wassalaam, ki bari woon cofeel ci aw xeetam, ki yërëmoon xeetam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp lu diis ci ñoom rek daanu ko bëgg, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala melalee: qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Ne Yonente bi day dikkal leen te bokk ci yéen, yonente boo xam ne la lépp loo xam ne dafay diis ci yéen rek, wala luy metti ci yéen rek, dafay diis ci moom. Lépp lu metti ci yéen dafay diis ci moom. Azizun alayhi ma anittum, ku xër ci yéen, xarisun alaykum, ku xër ci yéen la moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ëmbal way gëm Yàlla yi lii di arrafa muy ak cofeel, ak lii di arrahma muy ak yërmande. Mu yërëmoon xeetam lool moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yërmande googu ak xër googu ak ñeewante googu moo waral nee na yenn saay daan na bàyyi mbir ngir bañ ñu farataal ko, daan na bàyyi mbir ngir bañ ñu farataal ko, comme lii bàyyi gi mu bàyyi jiite nit ñi ci qiyaamu Ramadan, taxawee weeru koor ci di ko julli. Moo tax mu ne fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal amru ala dalik. Lii nag waxi Az-Zuhri la. Az-Zuhri moo ne fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal amru ala dalik, comme ni ko al-Xaafid Ibn Hajar rahimahullahu taala leerale ci al-Fath, Fathul Baari, ndax moom al imam Az-Zuhri rahimahullah daan na def lii lu bari. Boo liiree xadis bi ba mu jeex, mën nga yaakaar ne li yëpp waxi suñu yaay Aïcha la radiyallahu taala anha, waaye lu mujj li waxi Zuhri la. Zuhri moo ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina ci lool, maanaam ci bàyyi gi mu ko bàyyi bañ a jiite ak taxawe li nga xam ne mooy weeru koor. Ci loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, ndax yilla ji mu wax te mooy bañ ñu farataal ko. Xadis bi al imaam al Buxaari ak imaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko. Nettalin bi nettalin al imaam al Buxaari la, ko ni ko borom téere bi waxee bam ne wa hada lafduhu. Al allaamatu Zayd rahimahullahu taala taaliq ci xadis bi ne hada al xadis fi bayaani asli mashruuciyati salaati tarawix wa tahajjud fi lleyl fi Ramadan. Xadis bi principe la ci leeral yoonal gi ñu yoonal naafilay koor. Naafilay koor moo xam li ñuy tuddee tarawix la yi ñuy def gannaaw geewe, wala at tahajjud li ñuy tuddee qiyaamul layl, xaar ba guddi ga xaaj wala lu mujj ci guddi gi nga jóg di naafila ci weeru koor, ak sax lu dul weeru koor, waaye weeru koor daka gën a jagoo, rawatina nag dajaloo ba. Maanaam ci weeru koor képp la jullit ñi di dajaloo ci jàkka yi di julleendoo mbooloo lii di naafilay koor. Kadalika ñu tudde at tahajjud ci lu mujj ci guddi gi, qiyaamul layl, rawatina 10 fan yi mujj ci weeru koor. Loolu dafa bokk ci loo xam ne weeru koor ko jagoo. Mu ne xadis bi nag Cosaan la ci aslul mashruiya, maanaam ne lu ñu yoonal la, du loo xam ne dañ naan bidaa la wala amul cosaan ci diine. Déedéet, am na cosaan ci diine, ndax xadis bi ñëw ci al-Buxaari ak Muslim leeral na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a def. Kon def gi mu ko def rek dafay wane ne sunna la. La taxoon mu bàyyi ko nag ak li al imam az-Zuhri rahimahullahu taala wax fii ne fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al amru ala dhalik, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina ci bàyyi googu mu ko bàyyi. Noonu la ba muy génn àddina ci loolu la génn àddina. Loolu la ko waral mooy yilla ja, maanaam yilla ji. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àddina la yilla jooju teggee ko, ndax dootuñu farataal leneen. Moo tax alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala ci bi muy sara xadis bi mu ne wa fiihi nadbu qiyaami lleyl wala siyama fi ramadan jamaacatan lianna alxashyata almadkura uminat bacda annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, wa lidalika jamacahu Umar bnu Alxataab ala Ubay bni Kaab. Xashya gi mu wax fii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne walakinni xashiitu an tufrada alaykum, dama ragal ñu farataal ko ci yéen. Ibnu Xajar rahimahullah nee na xadis bi dees na ci jëlee sopp gi ñu sopp qiyaamul layl, jóg guddi gi di julli ci weeru koor, wala jóg guddi gi di julli d'une manière générale. Waaye nee na wala siyama fi ramadan, rawatina nag ci weeru koor, jamaatan, ñu koy def ak mbooloo, maanaam mbooloo mu dajaloo, kenn jiite leen ñuy julli. Ndax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi gi mu ko bàyyi te leeral la tax mu bàyyi ko, te mooy ragal gi mu ragal ñu farataal ko, dañ na bi mu fi jógee, bi mu génnee àddina dootuñu farataal lenn, kon day delluwaat nekk lu ñu sopp. Moo tax kon al allaamatu Zeyd ne wa salla bi asxaabihi talaata layaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na saxaaba yi kon ñetti guddi. Wa fi leylati rabia, ci ñeenteel ba, imtala al masjidu falam yaxruj ilayhim, jàkka ji fees dell ba xajuñu fa, génnul, mu des néegam génnul. Walakinahu kaana fi salaa, génnul waaye biir néegam la julle, ndax moom Yonent bi som daanu bàyyi qiyaamul layl, biir néegam la jullee, génnul guddi googa. Wa bayyana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam lahum ba'da dalika, gannaaw gi bi mu génnee ci fajar gi jiite leen fajar, ci la leen leeralal maa xafiya alayhi maqaamuhum, annahu maa xafiya alayhi maqaamuhum wa ijtimaacuhum wa ragbatuhum fi lxayr, walakinahu xashiya an tufrada lianna alwaxya yanzil walfaraida kadalika tatataabac, fa xashiya an tufrada salaatu tarawix ala al umma fa yacjizu anha fa yaqacu fi lithmi bacda dalik, fa taraka annabiyu sallallahu alayhi wa sallam salaata tarawix jamaacatan min ajli dalik. Mun kon bi mu génnee ci fajar gi ci la leen leeralee ne seen dajaloo boobu ñu dajaloo woon ci jàkka ji ump ko, yëg na seenu dajaloo ak xaar gi ñu ko doon xaar ngir mu jiite leen ci ñeenteelu guddi ga, waaye yilla ji tax génnut Ragal gi mu ragaloon Borom bi tabaraka wa taala gis seenu xër ba mu farataal lii di taxawee guddi weeru koor, te bu boobaa dinañ ci lot, te buñ ko deful boobaa dañuy am bàkkaar. Bu nekkee farata, boo ko deful da ngay am bàkkaar. Mu ne looloo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bàyyi lii di julli tarawix ci weeru koor. Wa baqiya alxaalu fi ahdi xilaafati Abi Bakr radiyallahu anhu wa sadran min xilaafati Umar ibn alxataab radiyallahu anhu. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu bi mu ñëwee jiite jullit ñi ci xilaafa gi, nekk xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci loola la woy. Daanañu dajaloo di julli tarawih, waaye julli ñi dañ daan julli kenn ku nekk di julli sa bopp. Kadalika ci tàmbalik xilaafatu Umar ibn al-Xataab, xam ngeen Abu Bakr jiite na 2 at ak ay weer, génn àddina. Umar nekk amirul muminin radiyallahu taala anhu. Ci tàmbali xilaafaam it loolu moo woyoon. Maanaam nga dégg ci ne ba ñu toog lu yàgg ba nit ñi maanaam gëj nañoo def lool lool lépp ci jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Thumma inna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kama aslaftu, xaraja laylatan min allayali ila almasjid wannaasu yusalluuna altarawih awzaacan mutafarriqin, yusalli alithnaani walthalaatha walarbaa. Faqaal: inni ara law jamactu haulaa ala qaari'in waaxid lakaana amthal, kama inda albuxaari. Fajamacahum ala qaari'in waaxidin yusalli bihim jamiican, fasaarat sunnatan muttabacatan ibtada'aha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam almusharric, wa xashiya in istamarra alayha an tufrada ala al-umma fa yacjizu fatarakaha. Wa axya hadihi sunna Umar al-Faruq radiyallahu anhu. Mu ne bis Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu génn ci weeru koor ci jàkka ji, gis nit ñi di naafila, di julli, waaye ñu nekk ay pàcc, kii di julli fii, kee di julli fële, ñii di julli fii, ñee di julli fee. Ñu gis noonu ñu tàqali ko, kenn ku nekk di julli sa jullik bopp. Umar radiyallahu taala anhu ne: man de gis naa ne ñii bu ma leen dajale woon ñoom ñépp ci benn imaam, ci benn jàngkat jiite leen, loolu day moo gën. Ci la leen dajale ci imaamatu Ubay ibn Kaab radiyallahu taala anhu. Mu digal Ubay na leen jiite, ne ñoom ñépp nañuy julli ci gannaaw Ubay ibn Kaab. Ubay jiite leen, te Ubay ci qurraay la bokkoon, qurraay saxaaba, mooy ka Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ko: Yàlla day daf ma digal naa déglu sam njàng. Mu ne ko: man sammaani ana, ndax man la Yàlla wax jaar ci sama tur? Mu ne ko: ajal. Ubay tàmbalee jàng suratu Nisaa ba yegg kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mu ne Yonente bi sool ne ma: xasbuk, doy na. Mu ne: faltafattu fa ida aynaahu tadrifaan. Ci laa geestu gis ay gëtam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ay rongañam di tuuru, muy jooy. Ubay ibni Kaab kaana min qurraai saxaaba. Ubay moomi la Umar tànnoon ne na jiite jullit ñi Ci li nga xam ne mooy at tarawih, ci la leen jiitee. Mu ne bi mu leen jiitee, wa xaraja al-layla athaniya wa hum sufufun yusalluuna bi imamati qaari'in waxid, qaal: nicmat albidcatu hadihi, ay Umar. Yaqulu Cheikh Zayd: walmuraadu bilbidca huna albidca allugawiya, wa illa fa hiya sunna wa laysat bidcatan bimacna albidc almudilla, wa innama hiya bidca bimacnaha allugawi, bimacna annahu ibtadaca hada al-amr, wa huwa aljamcu xiina jamaca annaas ala qaari'in waxidin wastamarra al-amru ala dalik. Bi ko Umar digalee mu jiite leen moom Ubay ci ñaareelu guddi ga, Umar génn gis jullit ñépp def sàppe, Ubay jiite leen ñuy julli mu rafet lool. Umar xool leen ne: ni'matil bid'atu haadihi, li day bidaa bu rafet la, tuddee ko bidaa. Waaye bidaa foofu ci làmmiñu arab li ñuy tuddee lugawi, bidaa lugawiya la, mooy loo xam ne nit ñi miinuñu ko woon, wala demoon nañ ba fàtte ko, wala sax ci jamono Abubakar yëpp loolu amul. Abubakar dajale wala ci benn imam, Omar moom moo ñëw dajale leen ci benn imam. Kon mën nañ ne Abubakar defu ko, waaye Omar moo ñëw def ko. Kon day lii rafet la, waaye nee na jubluwu ci benn yoon ne bidaa la ci diine. Bidaa yi nga xam ne Yonent bi sallam dafa wax ne wa kullu bidaatin dalaala, bidaa yi nga xam ne ak réer la, bidaa yi sànk nit ki, déedéet. Ndax lan? Nee na lii aslan sunna la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a def, kon nu mu nekkee bidaa? Beneen bi, même bu fekkoon loo xam ne sax Omar ibn al-Khattab moo ko njëkk a def, mënta nekk bidaa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu royloo alxulafa arrachidin ci bam ne: fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin, tamassaku biha wa addu alayha binnawajid. Na ngeen mooy ci sama sunna. Gannaaw bi ci xadisul Irbaad bi mu ne képp ku dund ci yéen saxaaba yi dina gis tàqalikoo bu baree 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 bare ci xeetu lislaam, waaye bu boobaa na ngeen mooy ci sama sunna, waaye na ngeen mooy ci samay sunnay xulafa, mooy xalifa yi nga xam ne ñoo koy wuutu gannaawam, dal xulafa rachidun, di Abu Bakr ak Umar ak Uthman ak Ali. Mu ne na ngeen mooy ci seen sunna ba mu dëgër, dañ ko màttee seeni dëgëj, mu jàppiin wu dëgër. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu sant ñu roy xulafa yooyu ak ñu jaar seenu yoon. Lu ñu def rek sunna la, ci gàttal, lu ñu def rek sunna la, jaru sax ngay laaj Abubakar lii mu def ndax am na ci dalil ci Yonent bi sallallahu, wala Omar lii mu def ndax am na ci dalil ci Yonent bi, wala Uthman wala déedéet. Xulafa rashidun kenn du leen laaj lool. Al xulafa rashidun, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tazkiya ci wàllu woowu. Ñeneen ñi ci saxaaba yi nag, naam, maanaam saxaaba yi ñeneen ñi ñu dul xulafa, saxaabi daane def dara, moroom saxaabaam laaj ko: waaw, lii lan moo ci cëslaay? Ndax lii danga see am sunna jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xulafa rashidun bokkuñu ci loolu, doonte ne ñoom daan nañ def seen kéem kàttan bu dara xewee lañ see njëkk a gëstu mooy la si Yonent bi sam jàngale. Abubakar daal la ko def, Omar ñaata yoon la leen Abubakar dajale Ne leen: waaw, mbir day xew na, kan ci yéen moo dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ci lii wala lu mel nii? Abu Bakr Siddiq def na ko ci miraatu aljadda, bi ko maam ji dikkale di laaj miraasam, maanaam lu muy doon, lan la war a am ci ndono. Te Abu Bakr booba xamul woon lan la ci Yonent bi àtte, ndax aljadda muy maam, maam ju jigéen. Yàlla waxu miraasam ci Alquran, ci ayatul mawaris. Abu Bakr dajale saxaaba yi, Muhammad ibni Maslama ne ko: man maa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko sudus. Seede loolu, mu ne: man maa dégg Yonent bi sallam jox ko sixième ci alal ji, maanaam jadda bu ñuy séddale moom sixième lay am, muy sudus, sixième ci alal ji. Kadalika Umar ibn al-Khattab, keroog ba Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu taala anhu ñëwee këram, moom Umar, istidaan, maanaam yëglu, kenn wax ko mu dugg. Ñetti yoon kenn wax ko mu dugg, mu ne wërëñ daal di dem. Abu Musa daa dem rek, Omar génn fekk ko mu dem. Gannaaw gi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dajeek moom, ne ko: yow yaa ngi yëglu, maa ngi génn fekk nga dem. Mu ne ko: waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne: al-isti'zaanu thalath, fa in udina laka wa illa farji'. Yëglu ñetti yoon la, bul si dolli. Boo yëglu ñetti yoon ngay yëglu, buñ la ne nga dugg nga dugg, buñ la waxu nga dugg nga dem sa yoon. Loolu tax nga dem. Omar ne ko: loolu Yonent bi ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: dinga ma si indil seede fii ak ngoon mbaa rek di nga xam. Abu Musa nee na ma am lu ma metti lool, ndax xam naa li Omar wax te lu ma wax da koy def. Muy wëri seede nag, kan moo dégg lu mel noonu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Omar dajale leen ci ngoon nga, ne leen: ah, Abu Musa day dana ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam ak nangam, kan ci yéen moo dégg loolu? Am ñaar ci saxaaba yi jóg seede ko, ñun dégg nañ Yonent bi wax loolu. Kon ci loolu it si ngay gisee ndekete sunna lu ñu sàmm la, lu bokk ak ñu mel niñ ko yaakaare. Sunna dañ koo sàmm de. Tam ak jamonoy saxaaba yi, xoolal jamonoy saxaaba yi, nit day wax dara, ñu ne la lii yaa ko dégg, nga ne waaw, comme ni ko muhaddisuun di waxee. Omar dafa taraloon ci buntu boobu, du ñàkk a wóolu Abu Musa, waaye nee na al muhaddis dañuy wax ne ngir maanaam xupp nit ñi ci ñuy wax di tuxal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñenn ñi di am fit di ko waxal lu mu waxul. Omar buntu boobu la bëggoon a fàtt, moo tax mu ne Abu Musa, lii nga wax kan moo ci seede? Waaye du ñàkk wóolu Abu Musa. Même sax, même Omar ibn al-Khattab radiyallahu ci même riwaaya bi wax na ko loolu gannaaw gi, ne ko: firnde yii ma la laaj day du ñàkk laa wóolu, waaye dama bañ nit ñi di waxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la mbir mi tàmbalee, sàmm sunna foofu la tàmbalee. Sunna lu ñu sàmm la ba maanaam képp koo xam ne nii dafay waxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul noona ak dafa waxal lu mu waxul, boroom xam-xam yi loolu ràññee nañ ko bu yàgga yàgga yàgga, même ñu ko jéem ci jamonoy saxaaba moom loolu sax amul moom ci jamonoy saxaaba yi loolu amul, waaye gannaaw gi ña jéem di waxal Yonent bi sallam lu mu waxul, loola muhaddisuun yi teel nañ koo ràññee ba ber lool. Tax tey ngay fekk ay téere yoo xam ne ci téere xadiis yi Dañ koo taalif uniquement ci loolu, comme al waddaa'iin yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo daan sos ay wax di wax lu dëgg, al majruhin libni Hibbaan, al mawduaat libni al Jawzi. Ah, da lay indil xadis ci càllaleem ne la xadis bi da ak chaîne de transmission bii nii bum la yéem de, du dëgg de, dañ koo sos, dañ koo sos, dañ koo waxal yenente bi diw maa sa càllale ni fenkat la, diw fenkat la, ila axiri. Noonu lañu sàmmee sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Umar ibn Alxataab radiallahu taala anhu dajale gi mu dajale nit ñi ci jullik tarawih mënta nekk bidaa. Bidaakat yi nag lii dafa bokk ci seeni yenn saay bu ñuy wax rek bëgg yoonal seeni bidaa di jëfandikoo waxi Umar ji ni naan bidaa bu rafet am na, bidaa bu rafet am na, ndax Umar moo ne ni'matul bidaatu haadihi, bidaa bi de bidaa bu rafet la. Awalan wax nañ ci ne lii du bidaa, ndax yonent bi ko njëkk a def, nañ ko tuddee bidaa. Laysat bidaatan aslan, laysat bidaatan aslan. Ñaareel bi, naka ngeen di bàyyee xadiis yu leer nañ jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu bidaatin dalala, ah, nga bàyyi ko foofu ñëwaat ñëw di sukkandiku ci ay li ñu tuddee ay shubuhaat ak i mutashabihaat. Ndax ahlul bidaa daa'iman noonu la, dañuy bàyyi muhkamaat yi, maanaam lu leer naññ, loo xam ne dafa leer naññ, dañ koy bàyyi ñëw di la indil ay mutashabihaat. Xadis bi bokk na ci seen yooyu noonu, te même xadis bi sax waxul loolu, wala athar bi, athar Omar waxul loolu. Ñoom ñoo ko bëgg a xëcc di séddale bidaa, bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw, ne bidaa bu ñaaw daal lañu tere, waaye bidaa bu rafet moom kenn terewu ko ci diin. Bidaa kay bu dee bu rafet la, maanaam bu fekkee rek dañu ne ci diine la te ci la bokk, nekkatul bidaa. Diine moom léppam lu rafet la. Dinañ ñëw ci beneen xadis ba ñuy sukkandiku, al alaamatu Zayd rahimahullah indi ko, mu ne wa fi lxadisi thabiti an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dah min gayri an yanqusa min ujurihim shay, wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'a kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min gayri an yanqusa min awzaarihim shay. Ci xadis bu wér boo xam ne imaam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man sanna fi lislaam, képp ku rëdd aw yoon, ndax sunna ci làmmiñ arab loolu lay firi, as sunnatu hiya tariqa. Man sanna fi lislaam, képp ku rëdd aw yoon ci lislaam, yoon wu rafet, sunnatan xasana, falahu ajruha, na xam ne yool ba da koy am, wa ajru man amila biha baada, ak képp ku yoon woowu mu rëdd noonu ku si jaar, loolu mu wane noonu, ku ko def ku ne yool ba muy am moom day am lu toll noona, min gayri an yanqusa min ujurihim shay, te du wàññi dara ci ñooña seen yool. Moom ñooñu lu ñu am rek da koy am te du wàññi dara ci seenub yool. Mu ne wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'a, ku rëdd ci lislaam it yoon wu ñaaw, kaana alayhi wisruha, na xam ne bàkkaar ba da koy gàddu, wa wisru man amila biha min baadi, ak bàkkaaru képp ku jëfee loola ci lislaam, bu si amee bàkkaar yow it da nga say am la mu am, min gayri an yanqusa min awzaarihim shay, te du wàññi ci seeni bàkkaar ñoom lenn.
Nga fekk bidaakat yi di jëfandikoo xadis bi ne ndax waaw, ndax Yonent bi soom dane man sanna fi lislaami sunnatan xasana, kon day wane ne daa am bidaa xasana ak bidaa sayyi'a. Ku sos ci lislaam wala ku rëdd ci lislaam, ñoom sax dañu wax ku sos ci lislaam. Ah, xadis bi waxul ku sos, sanna la wax. Sanna ci làmmiñu arab, ndax ñenn ñi li leen sonal mooy ñàkk dégg làmmiñu arab. Ñeneen ñi dégg nañ làmmiñu arab, ñoo la gën a xam baat bi li muy firi, waaye hawan fi nafsi ahlul ahwa, bidaa moo tax muy waxee noonu, waaye xam na xel ne baat bi firiwul lool. Ñu ne kon am na bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw. Te même bu ñu dellu woon ci sabab wurud al xadis, dañ xam ne xadis bi waxul ci sos, ndax xadis bi dafa am lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, dañ tuddee sabab wurud al xadis. Ndax bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci jàkka ji di xutba, aw nit dugg si, aw nit ñoo xam ne seen màndarga dafa yéeme woon lool, ñu nekkoon ay nit ñu soxla, ñu ñàkk, ñàkk feeñ ci ñoom lool. Yonent bi ñaax nit ñi ci saraxe. Am ku jóg ci saxaaba yi dem këram indi sarax bu rëy rëy, ñu ne ko bàjj ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi gis ko ci loola, roy ko si, ku nekk di indi, ku nekk di indi, ba Yonent bi sallam bég lool, ba mbégte gi feeñ ci kanamam. Mu ne leen: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, ba xadis ba jeex. Képp ku rëdd ci lislaam yoon wu rafet, day am yool ba, ak képp ku ko roy ci loola, yool bu mu ci am moom da koy am. Waaw, ndax saraxe googu waa ji def, maanaam bidaa la, waa ji dafa sos bidaa, wala dafa fàttali nit ñi loo xam ne lu am cosaan ci diine la? Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk a ñaaxe ci saraxe ak def lu baax, kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis bi loolu lay firi, fekk loo xam ne lu sax ci diine la, cosaan la, donte ne nit ñi bàyyi woon nañ ko wala fàtte nañ ko, yow nga ñëw dundal ko, fàttali ko nit ñi, def ko nit ñi gis la ci lool. Loolu mooy man sanna fil islam, nga xàll aw yoon ci lislaam, yoon woo xam ne lu am cosaan la ci diine, lu ñu santaane la ci diine, waaye nit ñi ñoo ko bàyyi wala nit ñoo ko fàtte, nga ñëw fàttali ko nit ñi. Waaye paa ngay sos ci diine ji loo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan, ba pare naan man sanna fil islaami sunna fil islam encore, comme ni ko Cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahullah di waxee, mu ne bañ na ko ba Yonent bi salaam dane man sanna fil islam, ku rëdd ci biir lislaam. Kon loolu ci lislaam la bokkoon, ci lislaam la nekk. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullahu taala fay wax ne bépp borom bidaa ak bépp borom baatil, képp ku yor neen di jël texte yi di ko utiliser ci neenam jooja, di nga fekk ci même texte boobu lu koy radd, di nga fekk ci même texte boobu noonu luy weddi waxam ji. Ndax Yonent bi soom dane man sanna fil islaami, yow nag nga indi loo xam ne bokkul ci lislaam, comme na nga ko waxee ci beneen xadis ba, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku jëf-jëf joo xam ne dëppoowul ak sunu ndigal, dees la koy delloo. Kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu ko, digalu la ko, amul cosaan ci lislaam. Xamal ne kon loolu mooy bidaa. Amma ci biir lislaam, lu sax ci lislaam ko koy dundal ak di ko wane, loolu la xadis bii di wax. Comme la na nga ko waxee ci beneen xadis, man daa ila huda, képp ku woote si ak njub, wane ak njub, wane ko, woote si. Kon xadis bi ahlul bidaa amuñu si cëslaay, du seen dalil, waaye dalilun alayhim, comme athar Umar kadalika, na nga xamee ne Mënta nekk seen dalil mukk ci al bidaatu bidaa xasana daal amul ci diine. Ci gàttal, diine amul lu ñuy tuddee bidaa xasana, bidaa bu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane kullu bidaatin dalala, lépp luy bidaa ak réer la. Jeexal na qaacida kulliya, comme ni ko Shaatibi rahimahullahu taala di wax fi l-i'tisaam, bàyyiwut dara. Kadalika Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma daan na wax naan kullu bidaatin dalala wa in ra'aha annaasu xasana. Lépp luy bidaa xam ne ak réer la, même bu amee ci nit ñi ñu koy rafet. Kon bidaa bu rafet amul ci diine. Boo indee dara daal, liñ lay laaj mooy lii nga indi ndax am na cosaan ci diine am déet, ndax am nga ci ndigal am déet. Amoo ci ndigal, amul cosaan ci diine, bidaa la, dalaala la. Maanaam bidaa la ak réer la, même bu ko nit ñi di rafetlu, même bu fekkee am na aw nit ñu koy rafetlu, rafetlu googi ci ñoom la, maanaam ci nit ñooña la, waaye rafetul ci diine. Comme ni ko al imam Malik rahimahullahu taala kadalika daan waxee ci ne képp ku sos ci diine ji, ku si yokk dara lu si bokkul rek, di ko rafetlu, yow da nga accuser Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ibtadaa fi lislaami bid'atan yaraaha xasana faqad zacama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xaana risala. Wa dalik anna Allaha yaqul alyawma akmaltu lakum diinakum, al aaya. Mu ne ndax yow dangaa ñëw, Borom bi tabaraka wa taala ne seen diine ji day matal naa ko keroog ba mu wàccee laay jooj ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne diine ji mat na, yow nga indi leneen ne lii day ci la bokk. Waaw, ndax loolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jàngalewul, da koo nëbb ci li ko Yàlla jox, wala da koo fàtte? Ndax da koo fàtte? Mënta nekk, mënta nekk. Ndax da koo nëbb? Waliyaadu billah. Yàlla seedeel na ko ak jottali gu mat sëkk. Kon yow yaa ngi tuumaal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii ci la bokk, mais daal da koo waxul wala dañ koo joxul. Kon képp koo xam ne ni dafay wax wax yu mel noonu naan bidaa bu rafet, nga xam ne loolu amul ci diine. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.